Téléspectateurs yi, jaa ngeen jëf yéen suñu mbokk internet yi. Li ci biir internet bi wala li xew ci biir internet bi ñëwati na, mu nekk dernier numéro ci semaine bi. Di leen souhaiter bonne fête, fas yéene def tabaski jàmm. Ma ànd ceeg sama jigéen Merry Beye Diouf. Mary, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Mamadou, di nuyu ñi nga xamante ne ñooy safoo di seetaan programme mu TFM ak plus particulièrement ñi nga xamante ne depuis bi émission li ci net bi commencé ba léegi ñoom duñu ko raté benn yoon. Di leen ñaanal jàmm ci bisub Arafat bi dina te di naan Mamadou Ndiaye bismillah.
Bismillah. Kon dinañ ñëw sax ci actualité boobu nga xamante ne wax nga ko, mooy Arafat beeg tey actuellement réseaux sociaux yi mi ngi fees dell ak ay image yu Arafat, balonte àq bi comme niñ ko fas yéene defee. Xam naa dina wéy ba suba. Dinañ ci ñëw léegi ak actualité yi ñi nga xam ne jëlee nañ leen ko fële ci en temps réel, comme ci internet bi la ñu nekk. Autorité saoudienne yi dañoo teg indi équipe digitale boo xamante ni bu am solo, mu nekk ay plateforme yu mag, mu nekk ñu utiliser réseaux sociaux yi, mu nekk Facebook, Twitter wala Instagram ba ci YouTube, di leen tegal en temps réel li nga xamante ni mooy xew fële ca Màkka. Mais gannaaw boobu dañuy jiite ak actualité yi site d'information yi fii ci Sénégal, jiite ko ak IGFM, mu nekk site d'information bu groupe Futurs Médias. Ñëwaat ci mbirum braquage bi nga xamante ni ñëwoon nañ ci ñun ak information yi nga xam ne moo xew ci net bi di coow li, mais sûrement IGFM indi na ci ay leeral.
Waa IGFM indi na ci ay leeral Mamadou, daan ñu daal di ko tubbee ñun rek li nga xamante ne moo di suivi de cas. Parce que ki nga xamante ne moo di dañoo jot benn communiqué de presse boo xamante ne kii di chef du bureau des relations publiques bu police nationale moo ko def. Mu ñuy yëgal nag ci communiqué boobu que ne somme bi ñuy wax muy presse beeg ñëpp ne que sàcc yi dañoo dóor li nga xamante ne moo di 96 millions. Ñuy yëgal ne que du 96 millions mais 70 millions la. Donc 70 millions de francs la sàcc yi jël. Et teg ci loolu dañ ci jël li nga xamante ne moo di ay téléphone portable ak ay power bank.
Présumé yi.
Loolu daal la ñu police daal di yëgle si nga xamante ne mooy communiqué de presse am.
Ok, gën a leeral. Enquête baa ngay wéy, ñoom ñi ñu jàpp ni wala ñu leen tuumaal ni ñoom ñoo def jëf ji nu mel. Wane partagé woon nañ fi vidéo bi, mais dañoo flouté woon bu baax seen i kanam ndaxte pour respecter aussi seen image. Loolu nekk na lu am solo. Leneen image yi wala ay information yi nga xamante ni site d'information yi ñëw nañ ci IGFM, ñëwaat tamit ci professeur Seydi ki ñu jàppoon ni moom da ko doon agressé mais verbalement.
Effectivement, ëmpuleen nekk professeur Seydi mi nga xamante ne dafa bokk ci ñi nga xamante ne di docteur yi nga xamante ne ñoom ñooy xeex jàngoro bi di coronavirus. Moom nag bi mu demee, waaw, ñoom bi mu demee cimetière daal di nekk ci tombu doomam bi nga xamante ne faatu na il y a de cela 18 ans.
Ñoom ñooy nouvel homme fort yi, bokk na ci.
Ci la génn mu daal di am benn waay soo xamante ne dafa ñëw daal di ko agressé verbalement, di ko wax lu ni ne. Léegi nag loolu moom nekk suivi de cas aussi parce que affaire bi mi ngi am le mardi 28 au mercredi 29 juillet 2020. Donc nag bi ngi leen confronté, ki nga xamante ne moom moo doon wax yooyu wax yu ñaaw professeur Seydi, moom daal dina wax en fait li mu jot a wax, daal di ne moom.
Kon moom mujj nañ ko jàpp, yóbbu ko ci kanamu enquêteurs yi, mu daal di confronté ak professeur Seydi, maanaam ñu daje ñoom ñaar ñu wax.
Exactement. Waaw, ñoom ñaar ñu daje wax parce que jàpp nañ ko ba, mais li mu wax nee na moom musul traité professeur Seydi de criminel. Nee na nag wax na ko li mu koy wax li, mais moom musu ko saaga, musu ko traité de criminel. Léegi nag ki nga xamante ne moo di professeur Seydi moom retiré wul plainte am parce que nee na moom bi affaire boobu di am bi mu koy saaga fekk mi ngi jóge ci tombu doomam boobu mi nga xamante ne mi ngi gaañu il y a de cela 18 ans.
18 ans. Ok, donc loolu moo nekkoon suivi de cas yi. Site d'information yi ñëw ci, rawatina site bu groupe Futurs Médias di IGFM, www.igfm.sn. Mën ngeen koy suivre, da leen di jox information yu juste et vrai en temps réel aussi, comme ni ngeen koy amee ci partout ci plateforme yi. Gis nañ ni site d'information yi Sénégal yi aussi ñu ngi góorgóorlu bu baax ci information digitale yi nga xam ni gis nañ ni en ligne ku nekk ngi scotché wu actuellement ak sa smartphone. Leneen lii mooy coowal sénégalais yi nga xam ni dañu bloqué woon fële ca Maroc. Yaa ngi ci doon wax depuis lundi bii ñu génn, je pense. Yëf yi am na évolution.
Waaw, wax nañ ci lundi, wax nañ ci mardi, ñëpp pour fàttale rek ñi ñuy seetaan que ne ñooñu ñoo nekkoon fële Maroc bloqué depuis avant même corona bi, mooy bi mu déclaré juste. Léegi nag li ñu naan rek xëy na le pouvoir des réseaux sociaux ak des médias moom moo tax ba situation bi daal di décanté wu. Donc ñoom it ñu daal di def benn vidéo pour remercier ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ci jàpp.
Ñooy médias yi, journalistes yi, mais médias sociaux.
Waaw, médias yi, journalistes yi, ñi nga xamante ne jot nañ ci wax yépp ak médias sociaux yi, ñu daal di seetaan vidéo bi.
Journaliste yi moom am ngeen jaaraama, barke Sëñ Tuubaa. Ñu ngi leen sant wër di leen jaajëfal, di leen wax ne seen liggéey yàlla na jëm kanam. Képp ku journaliste rek yaa moom lii, yàlla na seen liggéey jëm kanam, seen liggéey yàlla na ko yàlla suñu borom barkeel ci barke Seexul Xadim. Journaliste yi yéen moom lii de, barke Seexul Xadim, seen liggéey yàlla na ko yàlla barkeel, yàlla ngeen am jàmm, yàlla ngeen gudd fan. Képp kuy journaliste Sénégal, autorité yi jàpp ngeen ci bu baax a baax a baax, lépp lu ngeen bëgg yàlla na ko yàlla suñu borom defal, waaw.
Dégg nga, ñoom ñuy remercier journalistes yi ak surtout ñi nga xamante ni aussi ñoo relayé, jàppale si bu baax seen information bi ba mu yegg ci autorités yi, autorités yi saafara ko. Di remercier aussi, di ci profiter di remercier waa plateforme L'Ombre de la Rue. Ñi ngi Facebook, ñi ngi Twitter, ñi ngi Instagram, ñi ngi ci partout, ci juste ay information yu baax la ñuy joxe ñoom tamit. Leneen li, je pense ñoom seen affaire situation bi ñu ngi ci doon dund avant corona bi di ñëw. Mais justement corona bi, je vois que ne tamit site d'information yu bari ñëw nañ ci ak Sénégal mi atteindre tey 10 000 cas ak plus de 200 wala environ 200 décès.
Waaw, démb rek ñu ngi si doon wax, démb rek ñu ngi doon wax waxi 200 morts yooyu, daal di gën a ñaax nit ñi pour ñu def attention ci li nga xamante ne moo di feebar bi, ndaxte nit ñi nga xamante ne dañuy dem tabaski ji, ñoom tamit il faut que ñu def très attention parce que dañuy jógee dëkk daal di dem ci dëkk, te ñi ñuy fekk yi na xëy na amuñu ko.
Takk masque yi.
Dañuy dem ci présomption rek, wóoruñu. Donc ñu gën a di def attention, di takk li nga xamante ne moo di masque yi. Bu dee masque tissu la moo xam, bu dee masque bii la chirurgicaux yi tamit moo xam, te di yor toujours li nga xamante ni moo di sa gel wala sa spray boo xamante ne nii moom ngay jàpp, comme ni ma ko defee nii ak Mamadou Ndiaye.
Chirurgicaux yi.
Moom ngay jàpp rek daal di ko Diw pompo sa loxo rek raxas, ndax loxo lu nekk lay laal, fu nekk lay dugg.
Ñëw diw di pompe.
Donc daal di ñaax toujours ñi nga xamante ne ñoo di voyageurs yi, Mamadou Ndiaye, ndax ñoom ñooy dem, ñu daal di def très attention parce que bu ñu demee tamit dañuy fekk ji ay mag, dañuy fekk ji ay xale, te ñoom ñoo gën a sensible par rapport ak li nga xamante ne moo di feebar bi.
Loolu mooy fexe gën a bañ a lawal feebar bi. Gis nañ message bu ci nekk, ku nekk ngi joxe say message, gën a ñaax nit ñi ñu xool bu baax ni ñuy tabaskee. Wala ndaxte yëf yi bokkul, situation yi dafa changé. Te loolu il faut impérativement ñun tamit ñu gën ci mën a farlu ngir fexe gën a yokk, bañ a yokk feebar bi fii ci Sénégal. Di ñaan sunu kaay fi ñu yem nii, fi ñu toll nii, yàlla bu mu ko dépassé wala bu koy dépassé du bari lool. Je pense que bu ñu góorgóorloo bu baax, yëf yi war na mën a gën a mën a wàññeeku comme ni mu commencé wàññeekoo ci yeneen dëkk yi, donte seetlu nañ ni ñenn ñi ñi ngi njort, yeneen spécialistes yi ñi ngi njort ni deuxième vague dina am, te ñaanuñu ko yàlla.
Amin. Incha Allah.
Leneen li corona sax tax d'ailleurs ren ma aji màkk gi ñu limité ko, mu nekk aji màkk bu exceptionnel.
Exceptionnel.
Vraiment je pense pas que lii mës na am. Mu nekk situation boo xamante ni musulmans yi ñu ngi koy dund ren, dañoo limité bu baax pèlerins yi. Actuellement nii ña nga fële ca Arafat.
Arafat.
Tey mu junduppee ko tey taxawaayu Arafat. Gis nañ ni tey ci réseaux sociaux yi, muy Facebook, Twitter wala Instagram, ku ci nekk boo mësee jaar Arafat yaa ngi koy fàttaliku. Ñi aji woon daaw, ku ci nekk mi ngi def sa selfie, di photo, di partager ni moment yi nga xam ne dund nga ko daaw fii ci Arafat. Ren nag mu nekk situation bu exceptionnel.
Situation bu exceptionnelle la à cause du coronavirus. Donc démb sax lañu tàmbali di si wax, di leen won tawaaf bi ni mu demee démb avec la distanciation sociale. Donc segam màkk sax def nañ ko mas ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk fii. Mais comme ni nga ko waxee rek Mamadou, depuis ci suba ñuy gis nit ñi di daal di partager lépp li nga xamante ne moo di vidéo. En tout cas ñi nga xamante ne daaw demoon nañ màkk, maa ngi xalaat ñoom oustaz bi ci kër gi, Oustaz Assane, voilà, ñoom ñëpp waa ñu ngi partagé li nga xamante ne ñoo di seeni vidéo.
Ñoom Oustaz Assane, ñoom Oustaz Pape Anne, ñoom ñëpp ñu ngi ci yaa Seyda.
Daaw min na da doon taw. Donc Oustaz Assane daal dinañu woon baaxee benn vidéo boo xamante ne moom amoon daaw. Mais aussi li nga xamante ni moo di mesure yi ñu jël, pompe yi, xëy na dinañ ko gis ci image yi.
Mesures yi ñu jël. Gis nga ci image yi, parfois da ngay gis ñoo xamante ni dañuy jël benn comité boo xam ne exceptionnellement di désinfecter lieux yi en temps réel. Tamit du yàgg, une minute wala 5 minutes de passage rek dañuy ñëw à chaque une minute wala 2 minutes di ñëw di désinfecté waat, di xoolaat lieux yi foofu ca Màkka, di wane ni rassemblement la, mais dañ ko limité bu baax a baax a baax. Situation bi moo ni oblige Covid 19 mu nekk aj bu exceptionnel.
Loolu tamit dafa bokk ci loo xamante ne mën na rassurer ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorités yi, mais aussi pèlerins yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di seetaan, pour seen xel gën a dal, ñu daal di wane ne que ñoom tamit ñu ngi jël lépp li nga xamante ne moo di matuwaay pour que Hajj bi, en tout cas ren bi, daal di passé wu dans de très bonnes conditions tout en respectant li nga xamante ne nii moom mooy les gestes barrières.
Am na ñu nar a def lii di aj bi déjà en Version digitale. Déjà am na autorité saoudienne yi dañoo teg équipe digitale boo xamante ni gis nga ko en temps réel la ñuy am actuellement li xew fële ca Arafat. Gis nga ko seen bi seen page YouTube bi la am na ci, bari na ci ba ci chaîne arabe yi aussi dañ koy partagé, ñi ngi def direct li nga xamante ni mooy xew fële ca Makkatal Mukarrama.
Ñu ngi direct.
Di ñaan yàlla yëf yi yem fi, déwén ñëpp delluwaat. Ñi nga xamante ni gis naa maire yi tey suñu samay ñoom bari na ci samay ñoom suñu yaay yi, suñu papa yi, ñu ci bari di partager moment yi nga xam ne dund nañ ko fële ca Makka. Surtout moment bi dafay nekk moment bu exceptionnel. En tout cas di lépp luñ ci ñaan yàlla ñu ko yàlla nangul, ñu delluwaat.
Amin.
En tout cas am na benn vidéo boo xam ne gis naa tamit ci suba ba tey ñu ngi koy partager. Je pense bien war nañ ko mën a partager ak téléspectateurs yi ak suñu bokk internet yi. Mu nekk vidéo bu daw yaram sax.
Bu daw yaram, une vidéo mignonne comme on dit, parce que xale la buy wax li nga xamante ni moo di kàllaama mag.
Oui. Moom la ñuy wax ni.
Donc on a pensé que ça ferait du bien, un baume au cœur comme on dit, daal di ko may téléspectateurs yi, parce que yenn kàllaama yi boo koy dégg ci xale moom dafay am lu muy def daal sa yaram. Man moom j'ai la chair de poule actuellement.
Mi ngi noonu. Merci beaucoup encore une fois yéen internautes yi, merci beaucoup yéen téléspectateurs yi. Ñu ngi gis seen message yi nga xam yéen ñu koy envoyé suñu page Facebook, Twitter wala Instagram. Mais aussi sans transition, am na benn image bu ñu fi waxoon lundi, mooy bu Bouba Ndour bi. Xaaral ma envoyé ko waa régie yi. Ñun dañu may posé question bi toujours ba xam ndax Bouba la wala du moom, mais du Bouba Ndour tamit, du Bouba Ndour, dafa ndróol rek, dañ ndróol. Mais voilà, image bi la. Depuis gis naa internet yi di réagir depuis lors ci Facebook bi, depuis ñu ko annoncé que ne xam na dañu waxoon ñoom ñi kii effectivement réponse bi mooy du Bouba Ndour. Voilà, dañu ndiroo instant yi comme que ñoom style bi dañ ko jël te dafa nekk style bu ak actuellement bu njëkkee ci dafa ne ni style bi yéen gis naa ni ci réseaux sociaux style bi style bu àgg la de.
Yéen ñan noonu xanaa xale yu jigéen ñi de.
Ah yow bokk ci xale wala maire yi nga ci maire yi nga bokk.
Waaye wax ak madame Diouf moom, madame Diouf, man madame Diouf, man xooltuma kenn, sama bos rek laay xool.
Merci beaucoup. Gis naa li nga def noonu. Bien sûr xam sañoo xool kenn, mais bon, nañ jógee ci image Bouba Ndour bi ñu ñëw ci vidéo punchline bi.
Waaw, vidéo punchline bi nag, Mamadou, punchline la, mais en même temps dañuy encore faire de la prévention, parce que li xew ci internet bi tamit loolu la. Autant on vous divertit, autant on vous informe, autant aussi on fait de la prévention.
Oui.
Vidéo la boo xamante ne nii ñu ngi ko jël tey ci suba ci autoroute bi, asafula ci yoon bi plutôt, côté Patte d'Oie bi, voilà, sortie Dakar bi di voilà, gis ngeen ko.
Sorti Dakar. Mais nii la war a mel, j'imagine, parce que ñu bari dañuy génn di dem tabaski ji. Gars yu bari gis naa ni ci réseaux sociaux yi ñu ngi partagé seen vidéo yi, moment yi ak embouteillage yi, mais surtout ni ñuy confronter parfois aussi indiscipline day am ci yoon bi ay chauffard.
Voilà. Voilà, lii moom la ñuy wax l'indiscipline sur la route. Nañu def très attention, parce que lii ngeen di gis nii dafa jaaduwul. Camion bu toll nii déjà yëpp ay xar, yëpp moto ci gannaaw, ay nit ci biir.
Baare baare tali bi.
Voilà, ba pare bare tali bi, am problème pour daal di jàdd. Nañu def attention, nañu def nànk, xajalante, mayante ba ku nekk àgg ci jàmm, tabaski ci jàmm, ñibbisi ci jàmm.
Ci jàmm.
Donc vidéo punchline boobu man laa leen indiloon tey pour ñu daal di def attention, Mamadou Ndiaye.
Mu nekk lu am solo. Mais noonu la internautes yi yéen ñuy envoyé vidéo yi ñu koy partagé ak yoon. Après bu ñu ko vérifier bien sûr ba pare, dinañ ko partagé ndok ak téléspectateurs yi. Comme ni ñu koy waxee, ñun dañ leen di sensibiliser, informer leen, mais surtout di leen gën a ñaax ci ni ngeen di utiliser internet ak surtout ak seen smartphone yi. Téléphone portable actuellement dafa yëngal àddina, yëngal dëkk bi. Moo tax émission bi ñëw ñuy waxtaan ak yéen en même temps aussi di leen jàngal bu baax a baax, wala yéen tamit ñuy wax sa échange la, yéen da ngeen ni réagir, ñun tamit ñuy mën a partager ak ñi nga xamante ni moo di seen réaction. Merci beaucoup ak hashtag bi ngeen di utiliser di sunu net wala ngeen def sunu net TFM. Mais di beneen image bi mën na nekk xanaa benn image boobu, parfois nga indi ay image yu cool.
Non, ba léegi vidéo la, ndax pareeguma sama prévention. Instant bi xam ngeen maa ngi leen indil indiscipline sur la route, mais dama leen di bàyyi vidéo bi ngeen daal di xool, ñu daal di revenir wax ci léegi tout de suite.
Ah, Vidéo bi gis naa ñu koy partagé Facebook, gis naa ñu koy partagé Instagram, gis naa ñu koy partagé ci plateforme yu bari.
Instagram.
Naka la demee? Lan la mise en scène la wala agression la?
En fait, bon, genre sorte de mise en scène la, parce que yéen a ngi dégg musique bi ci suuf, mais dañ leen di bëgg a wax ne que événement bu nekk am, chaque fois qu'il y a un événement à Dakar, il y a des agressions. Këf yi léegi dañuy génnee jaas yi. Depuis bi couvre-feu bi jeexee, agression yi dafa gën a multiplier wu. Donc encore une fois, voilà, dañuy gën a sensibiliser gars yi, ñu daal di def attention par rapport ak li nga xamante ne nii moo di agression yi.
Ah ok, da ngay gën a sensibiliser gars yi ñu def attention.
Bu dee da nga yor sa téléphone, denc sa biir sac. Bu dee da nga yor sa sac, bu la neexee sax nga sol lu ample dugal ko ci biir, ndaxte la vie elle vaut cher, tu vois, te am na ñoo xamante ne jaralu leen ko. Donc def leen nànk, faites attention, te tamit agresseurs yi tamit, ngir yàlla rek, nànk rek.
Prudence. Non, baax na période yi bu nit ñi di xalaat xar yi, ñi ngi xalaat ay dem ci tailleur yi, ñeneen ñi aussi ñi ngi xalaat, mais toujours noonu lay demee. Ah, mais toujours prudence rek na gars yi gën a prudent ci situation yi nga xam moom la ñuy dund.
Waaw, prudence rek.
Ñu xam ni tabaski tamit benn fan la rek, après ci mois bi nar na gudd lool. Je gisoon naa benn tweet, malheureusement duñ ko mën a am ak waa régie. Gisoon naa benn tweet kuy gën a mën a sensibiliser nit ñi, que informer lewaat leen bu baax, fàttali leen ñiy liggéey mois bi dafa am piège ci biir.
Xaalis bi. Salaire bi.
Waaw, boo fayee ko, bul yaakaar ni c'est pour la tabaski.
Du salaire tabaski, salaire août la.
Am na mois d'août bu yoo xamante ni 31 jours. Professeur Massamba defoon na ci benn post, mais juste c'est bien tamit ñu gën a ñaax, informer waat, sensibiliser waat yéen ñi nga xamante ni que ni tabaski bi du rek ci mois bi yëpp, benn fan la, am na mois d'août bi nga xamante ni moo leen di xaar. Mais aussi am na beneen image tamit bu ma gisoon bu am solo. Mooy après tabaski bi, je pense que bien internautes yi dinañ ci ñëw, ngeen envoyé ñu message seen koñ yi, ngeen photo ko nu muy mel, parce que dañuy def challenge ci koñ bi, ndaxte toujours bu tabaski jeexee, ni nit ñi di am problème mooy toujours saleté.
Waaw, salte bi, li nga xamante ne mooy boo feesee xar bi ba pare, mbalit bi danga koy tuur foo koy tuur ci mbedd bi, parce que mën nañ keroog wane nañ benn exemple, benn koñ boo xamante ne dañ ko defar ba mu rafet, mais après comme xar yi dañ koy rey te ñu bëre dañu suñuy rey dañuy gas kàmb. Il faut aussi ngeen wan ñu tamit après tabaski ndax yéen a ngi continuer loolu, ndax vous avez bien pris soin de votre quartier.
Nan la seen koñ mel? Boo leen defee mode tabaski ba pare, hashtag boobu boole leen ci sunu net ak sunu tabaski am na ci Twitter bi, ñu ngi koy waajal, mais boole leen ci seen koñ tamit, ndaxte koñ yi mu set tamit ñu maintenir ko nu mu war a mel.
Sunu tabaski.
Loolu nekk na lu am solo loo xamante ni dañu koy envoyé, après nañ ko partagé ndoo ak yéen, ñu xool ban koñ moo war a gën a mën a ñaaw wala rafet.
Non, rafet.
Waaw, kon ba lan mooy image du jour?
Disons rafet. Image du jour bi nag, sama mbokku jigéen ñi laa ko jagleel, ndax xam nga ne ku ci nekk démb ñu ngi ko doon wax mbirum xar bi. Waaw, lii daal bàyyi ma bàyyee ko sama séeréer yi rek. Ah bon, dama yeb séeréer yi, bàyyi ma bàyyee ko séeréer yi.
Ah bon,
Moom daal ma ngay laaj jëkkër ji ana xar mi.
mais nii la koy laajee xar bi, jëkkër ji bu ko am dina ko rey ji.
Ah, da nga gis ni mu toll ak jëkkër ji ni mu toll timit. Nee na ko indi, nee na ko dinaa ko indi soo ma bàyyee. Xam naa xaadim la.
Kii de xam naa genre Xaadim Cissé yi la yóbbul xar ba kër ga, bu demee ñoom madame Cissé. Voilà, merci beaucoup ci image yi. Gis naa ni ngay tooñee séeréer yi ak ñoom Xaadim Cissé. Léegi bu ñëwee ci actu inter, ñu daal di koy jeexale, mu nekk xibaar yi nga xam ne jot nañ ko ci côté bitim réew, mais surtout mu am relation bu baax ak mbirum internet ak plateforme yi wala réseaux sociaux yi. Égypte moom la ñuy jiite ak ñi nga xamante ne tëj nañ leen ko foofu, lu tolloog ay influenceurs ñoo xamante ni dañuy yëngatu ci mbirum TikTok.
Waaw.
Mu wax plateforme boobu ñëw nañ ci am ci waxtaan bu yaatu fii Sénégal. Gis nañ suñuy tiktokers yi li ñuy am ci ay followers ak ñi nga xamante ni ñu ngi koy commencé nekk ay nit yu am influence ci réew mi. Égypte ñoom dañ dafa am ñoo xamante ni moom dañ leen fa teg ay daani kaso, maanaam dañ leen tëj lu tolloog 2 at.
Waaw, dafa am daanaka cinq influenceuses yoo xamante ne nii ñu ngi sur TikTok, dañ leen tëj pour 2 ans de prison pour atteinte aux bonnes mœurs, parce que xam nga Égypte état islamique la, donc am na yoo xamante ne ñoom duñ ko def, te ñoom depuis quelques années ils ont imposé un contrôle strict sur internet, ba nga xamante ne dañuy contrôler ñoom compte personnel nit ñi, surtout ñi nga xamante ne dañu am plus de 5000 abonnés.
Lu tax? Waaw, les médias sociaux yi,
Dafa am benn genre, voilà, dafa am benn genre police boo xamante ne da leen di contrôler, di xool contenu bi ñuy dugal, ndax contenu bu obscène la, ndax contenu boo xamante ne ça colle avec li nga xamante ne ñoom moom la ñu tuddee bonne mœurs.
maanaam ñu siiw ñi.
Donc ñu ñuy yëgal ne que Ki nga xamante ne moo di tribunal du Caire moom daa condamné le lundi 27 juillet cinq influenceuses yoo xamante ne ay égyptiennes leen sur les réseaux sociaux. Donc pour atteinte aux bonnes mœurs, ndax xëy na dañu doon def naka sudul noonu wala ci TikTok bi wala di wane seen yaram.
Ci TikTok bi.
Léegi nag ñoom ñu daal di leen jàpp, daal di leen tëj, teg leen daan boobu li nga xamante ne moo di 2 ans de prison.
Ok, loolu Égypte la.
Léegi nag am na ñoo xamante ne ni dañ leen teg sous surveillance. Am na si ñaar ñoo xamante ne kenn ki mi ngi tudd Hassen Hossam ak kenn ki Mawada Al Adam. Ñooñu tamit depuis avril ak mai dañ leen jàpp, daal di leen di surveiller bu baax, ndax ñu def attention si toujours li nga xamante ne moom la ñuy publier ci réseaux sociaux yi.
Waaw, dëgg la, loolu genre dëkk yooyu nga xam ne ñoom ay conservateur lañu, dañuy respecté bu baax seen culture ak yooyu.
État islamiste.
Dañuy tere état islamiste yi, dañuy tere yenn situation yeeg application yi wala plateforme yi, nit ñi, seen citoyens yi di ci am yenn comportement yi. Bu jógee Égypte mën na jëm États-Unis.
Dëgg la. Waaw.
Ga waa GAFA yi, mooy ñi nga xamante ne géant du web.
Waaw, waa GAFA yi. Waaw, les géants du web, ñi nga xamante ne ñu di Google, Amazon, Facebook ak Apple, donc dañ leen auditionné li nga xamante ne moo di mercredi. Ki leen auditionné nag mooy commission judiciaire de la Chambre des représentants à Washington, parce que dégg nañ ne que depuis un an ñoom ñu ngi enquêter sur d'éventuels abus de position dominante. Donc
Maanaam dañuy jàpp ne ñoom ñii dañu seen pouvoir dafa bari.
waaw, dañu jàpp ne seen pouvoir dafa bari et que aussi dañ ciy abusé.
Ba pare ëpp. Dañ ciy abusé wu.
Donc looloo tax depuis un an ñoom ñu daal di ubbi enquête.
Mooy ki moom Facebook, ki moom Amazon, ki moom Apple ak Google.
Mark Zuckerberg. Waaw, donc bokk na ci ñooñu nga xamante ne nii ñoom depuis un an ñu ngi enquête ci ñoom parce que dañu jàpp ne que seen pouvoir dafa bëri.
Seen pouvoir dafa bari.
Léegi nag enquête boobu daal dina commencé jàpp ne que ne voilà, ñoom non seulement pouvoir bi dafa bëri, mais aussi li nga xamante ne mooy seen influence ci kaw nit ñi dañ ciy abusé, maanaam dañ ciy, du ma ne xoqatal, mais dañ ciy ëppal.
Dañ ciy ëppal.
Voilà, Mamadou Ndiaye, loolu la woon.
Voilà, mi ngi noonu. Actuellement fi monde toll la amul muy Facebook, ñëpp a ngeeg seen compte Facebook, ñu ci bari bopp.
Effectivement.
Ndax Sénégal gis nañ ni toujours mënuñu am chiffres yi exact, mais pénétration bi ci internet bari na, mais surtout ñi connecté wu ci Facebook bari na. Actuellement ñoom waa Facebook ñu ngi, je pense seen compte bi ëpp na 2 milliards de personnes yoo xamante ne ñu ngi connecté wu ci Facebook.
Effectivement, Facebook sax boo moytuwul nekk est-ce que bokkul si ñi nga xamante ne ñoom ñoo gën a ëppati, parce que xam nga ñu ngi ñuy yëgal nekk ne Facebook autant dafa jàppoon Instagram comme benn menace. Donc looloo tax Facebook daal di acheter, dafa jënd Instagram.
Jënd ko.
Facebook jënd na WhatsApp. Facebook jënd, voilà, jënd na lu nekk parce que moom lépp lu mu gis ne que ne dafay représenter, voilà, danger pour moom, pour ay affaire am, da koy daal di jënd, absorbé ko, daal di ko moom.
Non, bari na doole moom. Concurrence la ci moom direct. Da lay jënd.
Donc boulimie boobu lu ñuy naan foqale boobu ci pouvoir, moom la ñu jàpp daal di ne loolu dafa daal di ëpp.
Mais dina am beneen bu ko jaaxal. Dina am beneen bu ko jaaxal.
Muy ban?
Twitter.
Ah waaw, Twitter de
Je pense que mënu ko racheter. Loolu mooy xibaar yi nga xamante ni jox nañ leen ko yi jógee ci internet bi, mais feneen lay xewee fële ca bitim réew.
mi ngi jéem nag, mi ngi jéem de.
Internet moom amul limite, wax nañ ko, géej la, ñëpp ci mën a xaj te ñëpp ci partagé, mais ñun suñu rôle mooy ñun gën leen informer, sensibiliser leen bu baax naka ngeen di utiliser internet bi, mais surtout leen gën a ñaax. Parfois ñu woo ay experts, ñu waxtaan ak ñoom nan la ñuy xoolee image yu baaxul yi, image yu bon yi, nan la ñu mën a jàpp ne lii groupe WhatsApp bi lu ñu ci dugal mun na yoon mën na la teg loxo. Te loolu toujours lu am solo la, gën a sensibiliser yéen téléspectateurs, mais surtout yéen internautes yi.
D'ailleurs Mamadou, en parlant toujours de Actu Inter, mooy lii di Facebook ak réseaux sociaux yi, Instagram am na benn nouveauté boo xamante ne nii daal dinañ ko gis li nga xamante ne mooy démb. Ndaxte léegi avec xam nga Instagram mën nga daal di commentaire. Léegi il offre la possibilité maintenant d'épingler jusqu'à trois commentaires, maanaam soo defee benn post, commentaire yi la si gën a neex mën nga choisir jusqu'à trois commentaires, nga daal di ko publier, épingler plutôt en haut de votre publication. Su ko defee yow après da ngay faire glisser li nga xamante ne moo di écran bi à gauche, après nga daal di appuyer sur icône bi en forme d'épingle pour nga daal di épingler li nga xamante ne moo di commentaire bi. Donc innovation la bu bees boo xamante ne am nañ ko ci diggante bi.
Loolu lu bees la,
Semaine bële, mardi bële, comment dire, si biir semaine bi WhatsApp bi la woon, léegi Instagram la.
WhatsApp la.
Toujours di rappeler que ne ki moom Facebook moom moom WhatsApp, moom moom Instagram.
Kon ñoom la rek seen biir.
Seen biir la. Xam naa léegi comme commencé na WhatsApp, léegi mi ngi ci Instagram, xëy na boo moytul semaine prochaine Facebook lay dugg.
Marque day réajuster waat rek, day réajuster waat rek.
Voilà.
Mais bien sûr Facebook la njëkkee, gisoo léegi sa interface su Facebook nu mu changé.
Non, salon bi, mais waxuma sax interface bi, mais léegi au niveau de Messenger mën nga créer benn salon.
Salon, ouais, oui, salon.
Voilà, donc salon bi mooy li nga xamante ne da ngay invité say nit comme salon rek, nga daal di toog waxtaan comme ñun ñu ngi nii.
Comme ñun ñi ñu toog ñu invité li xew ci biir internet bi, ñu toog ci en version Digital.
Voilà, suñu petit salon, voilà. En version digitale, toog ak suñu gars yi rek. Donc toujours pour le bien du consommateur.
Mi ngi noonu, loolu la Instagram indi ci lu bees. Mairie bi ñëw na ci gën koo yaatal, di leen di jox, di leen ñëw tàggu, jox leen dig daje ba lundi, altine, fekk ñu tabaski ak jàmm. En tout cas ñu ngi leen di souhaiter bonne fête de tabaski. Te Mairie, xam naa da nga noonu nga wax ku la solal ak yooyu.
Waa Tata Chimère moo fi jaar rek, xam nga ñu def daal di blanc comme ci Arafat la ñu nekk. Ñu daal di sellal yëpp rek jusqu'au bout, di remercier Yacine pour musóor bi ak maquillage bi. Merci beaucoup. Di leen dox dig daje, di leen jox dig daje lundi incha Allah à partir de 13h30. Bu leen ko raté ci seen émission li xew ci internet bi. En attendant, passez une excellente fête de Tabaski et surtout faites gaffe aux moutons.
Restez connectés, di souhaiter bonne fête de Tabaski à tout le monde. Leen ñaanal Tabaski jàmm, ñu def ndànk, respecter mesures barrières yi, takk masque yi, ndaxte feebar bi mi ngi fi, ñu moytu bu baax a baax a baax, ndaxte actuellement di fàttali ni Sénégal yegg na 10 000 cas de Covid 19. Loolu nag nekk na situation boo nga xamante ni ñaanuñu Yàlla mu yokk. Di leen ñaanal Yàlla Tabaski jàmm, jox leen dig daje ba altine ak jàmm. Di leen remercier bu baax équipe digitale bi nekk ci ginnaaw, réalisateur bi ak Vieux Diouf ak kii di Jamil Sy.
Ak Youssou
Sëriñ Youssou aussi, seen ki nga xamante ni aussi moo jàpp bu baax ci liggéey bi, ci team bi la bokk. Dina jox dig daje ba suba incha Allah, ngeen suivre. Merci beaucoup ci suivre programme yu Télévision Futurs Médias. Dig daje ba suba.
Dafa am nu ñuy yare, time is money. Lii Victor Churchill waxoon, we talk about some people like that, the old people, the hand like the people. Loolu man dama koy dund fii ci réew mi. Waaw, man loolu dafa nekk suma deret, dama koy dund man. Waaw, moo waral ñu naan la Jibi hardcore, waaw.
Yow tam dama tubaab a gën a ngéwal, yow tam. Bu defee point rek mooy tëj na. Virgule may ko mu ñëw, pareegul. Ouvrez les guillemets, wax ju rëy jaa ngi bëgg a jóg. On ferme les guillemets, ay la ma bëgg a xabaar. Point d'exclamation, ah.
Trait d'union.
Trait d'union bu nu laalee.
Waa Afrique, waa Europe, lii la ñëpp doon xaar. Kees am na géej waa amut ay jën, ay xar la am. Kees am na géej, amul ay jën. Waaw, gis nga géej gu amee xar, ñun dongo ko fi am. Waaw, kees am na géej. Waaw, ñoo ngi nii teg sañu ataaya ci biir géej gi.
Xam nga ñun.